Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Jiital ci ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun Borom dolli ko ak wér ak fan wu gudd akuk tal, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Di ziyaare bu baax jëwriñam ji ko nekkal fii ci Daarul Xuddoos, di sëñ Ahmadul Muxtaar, di ñaan sun Borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, barkeb sëñ Tuba. Di ziyaare mboolem ñu teew ci barab bi ñëpp, kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun Borom jox. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmaande sun Borom ak njëggalam, tey ñaan mboolem bokki talibe yëpp ñu baal nu àq, ñoo ngi baal àq ñëpp. Di sant Yàlla bu baax a baax ci barab bii nu toog ak bis bii nu toog, te jublu ca rek fàttali jataay yoo xamante ni weesoon na ci suñu gannaaw, muy suñu diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sunu waajur yi. Ñuy feddliwaat loola ngir gën a yokk sunu yitte, gën a nàmm sunu pas-pas, gën a feddliwaat sunu laxasaay, fas yéene rek doon jaami Yàlla yu nangu ak jaam, fas yéene doon taalibe yi Sëñ Tuubaa yu ko gëm te wóolu ko, fas yéene dund suñu lislaam ni nu ko Sëñ Tuubaa jàngale. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax ci ñaari fan yooyu nga xamante ne ni ca Korite 1932 la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha woote woon, woo njaboot gi, di leen fàttali liggéeyub Sëñ Tuubaa bii nga xamante ne ni moom la tegoon ci kanamam, te ni leen dëgmal naa ko te deetuma ko woon gannaaw, lu ma am danaa ko ci def, lu ma waay jox danaa la ko ci defal, ni leen yëguma laay bañ. Bis boobee moom la ñuy fàttalikuwaat tey jii, di ko defee ci barab bi di Daarul Xuddoos, di kërug Sëñ Tuubaa, di ko defee itam ci jëmm ji nga xamante ne ni moo ko fi nekkal, di Cheikh Ahmadul Muxtaar. Ñuy feddliwaat bu baax a baax wëllëre woowee mag ñi façon ak sëñ Moussa, nuy njaboot gu fi des seen gannaaw, tey socce njaboot googa, ñuy feddli pas-pas boobee, di am dalu xel bu baax a baax nag ak yaakaar ju rafet ci fii nu koy defee. Ku ñuy wax sëñ Mat Lamine Gaye Guèye, sëñ Mat Lamine Guèye mooy Baye Moustapha Guèye mi nekk daaray Kamil ji ci Daaru Xuddos. Mag ñi bari xam nañ ko. Nee na baayam toog na fii ci buntu kër bi ak sëñ Tuba. Sëñ Tuba xamal ni ko fii ma toog ak fi pencum suñ borom mi di taxawee, soli daal sax xaju fi, waxantuma ak di war dara. Nu neex nit nag mën na koo commentaire, ndax bopp boo ko ne aw teeñ, boo ko ne Yàlla bind na lu gën a rëy bopp, mun la déedéet, ndax moom ci bopp lay dund ba am ciy sët du ko wàcc. Moo tax waaye lu neex a dégg la. Li waral jataay bi nag mooy fàttali bis bii ñëw ci sunu kanam, muy 20 fan ci aw tam xarit. Dañuy mbooloo mu ñu nas, mënunoo def dara te yëgoo wuñ ci, waaye sunu lépp ndigal la ci jiitu. Teg ndigal li mi ngi bàyyikoo ci ki fi nekkal Cheikhul Khadim, di jaar ci sëñ Ahmadul Muxtaar mi. Waaye nun nag nu sana daje, fàttalante, soññante, ba bu ndigal loo di ñëw dana fekk fi bopp yu ko mën a yan. Moo tax ci daje bii ñu ci fàttali bu baax a baax taxawaay yi nga xamante ne ni bis boobee dana ko laaj, te mooy bis bi Sëñ Tuubaa fanaansee ci dëkkam bii, muy barab bee mu nekk ba tey jii suñ jonni tey. Màggal gii du jëm ci lay am 100 at, buñ àggee ci bisu màggal ga muy 100 at yu mat sëkk yoo xamante ni Sëñ Tuubaa dëkk na ko ci biir barabam boobu yi. Loola nag bis la bu rëy rëy, ndax bis bi mooy bis bi mu fi financé. Te buñ demee ci Muwaahibu Rahman ca tarjumaan ja, Sëñ Tuubaa nee na suñ borom na nga def bis bi gën ci bis samay bis, muy bis bi may dajee ak yow. Sëñ Moussa tam waxoon ni mooy bis bi gënal Sëñ Tuubaa ci ay bisam. Sëñ Cheikh Mbacke waxoon ni képp koo xamee ni kañaan muurut sa bëti xol, xam nga ni bisub Sëñ Tuubaa boobu moo gën a yeyoo màggal ci beneen bis bu dul moom, ndax bis boobu ci la am lu mu bëgg, ci la lépp daje ci loxoom te deetu fa tuxoo, ca la wépp tiis teg ko ci moom.
Jéng yañ ko doon tëkkal ak yooyu yëpp, keroog bis boobee la jeex. La ko suñ borom doon nattoog yooyu yëpp, ca keroog bis boobee la jeex. Muy bis boobu yi mu fanaan seefa. Sëñ Moussa waxoon ni mboolem ñi àndoon ak moom doon ko gunge mu jóge njaareem, saa yu bis boobee del siwaatee danañ ànd ak moom fanaan fii ci pàkk bii, ku fi fanaan ak ñoom suñ borom jéggal la say bàkkaar. Sëñ Moussa waxoon ni juboo na ak saak borom te képp ku fi fanaan boo xëyee mel nga ni liir buy door a judd ci set wecc ci bàkkaar. Loola doon jëf ju rëy. Bis boobu bii nag moo tax yoonu murit am capital. Capital mouridisme buñ koy tudd di tudd Touba, bis boobu tax, ndax bu sëñ bi ñëwutoon loolu du am. Fii yoon wi agsi ci doole ba ku ko songu daanu te lu mu bëgg la lekk dong ngay am. Loola itam tëdd gi sëñ Touba tëdd fii rek moom. Akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni. Suñ borom teral na ma, sama yaram du génn samam réew ngir jariñ ma leen réew. Kon sëñ Tuubaa xamoon na ni njariñul kese la, te waxal na ko boppam sa nafin bila darar. Ñu gis ne bis boobu bii génnul alquran: wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana igfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman. Bis bi dara génn ci loolu. Mboolem borom xam-xam yi nag nañu wër ak téere bu ñu mën a sukkandiku, xool ba xam bis boobu juyoo na ak sunna wala déet. Bis nag la koy dugal ci sunna mooy jëf ji, mooy jàng alxuraan, jàng xasaayid, istixfaar, salaatu ala nabi, jagleel ko Sëñ Tuubaa. Mosunoo def lu génn loolu. Woote nag boo ko defee mbooloo ma ñëw, mooy xajatuñ ci kër yi, faaw nu baas. Loolu dong nga ci indi baas, mëneesu ko cee jëlee. Bu ma ñëpp dajee itam njëlul kër yi day tuut, faaw ñu njokk yi njël li. Loolu rek a tax ñuy togg. Lañ doon nekk ci ay ruq, kenn ku ci nekk di ngunum ngunum bi di ko ñaan, di ko yéene Sëñ Tuubaa, ñu ne nañ daje ci penc mi bokk ko. Kenn ku ne indi sab njukki, ñu bokk la ñuy def. Suñ demee ba war a tàggatoo, ñu waxtaane li nu séq nun ñëpp, te mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi, ndono li fi mag ñi bàyyi, mosuñoo génn lool. Mooy ñaanal ñi dem, waxtaane li nu séq ñun ñi fi des. Sëñ Moussa mosuta génn lool. Loolu yi nag mu ànd ak mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa gi di ko taxawee, ndax boobu moo nekk ci bopp yoon wi, njaboot gépp di socci moom, mu di ko def tàmbalee 1936 ba 1945 mu wuy ji borom. Ñi ko wuutu gannaawam muy ak njabootam taxaw ci taxawaay yu am solo. Ñu bari màggaluk Sëñ Cheikh Mbacke la ñuy dégg. Loolu ak njàmbaar ak effort yum ci teg ba màggal gi taxaw, loola rek moo ko waral. Ndax demoon na ba àgg ci ni bu fekkee man rek maa koy def, danaa ko def moom ci jëmmam képp. Waaye suñ borom di ko suturaal, mag ñi jaayante woon ak Sëñ Moussa delluwuñ gannaaw, ndax yoon wi jaayante te doo xàcc la, dige te doo wor. Waaw, bëgg lu bari nam mu fa sori, di ko waxe, di ko jëfe, di ko niiru niiru lu waxtu wu ci nekk. Mag ñooñee ñoo laxasaayu woon, muy mbooleem seex si nag ak fuñ fi man di nekk, ci kër gum ci man di doon, àndoon na nag Sëñ Moussa di dundal bis bi. Bari na ci ñoo xamante ni Mbàkke doonul woon seen yoon, waaye daan nañ wëri di jaari Mbàkke ngir xamal nit ñi rek ni leen noo ngi dem ci bis ba. Muy bis bu rëy. Sëñ Cheikh def ci ay discours, wax ci lu bare bare. Ginnaawam Sëriñ Mbàkke Madina taxaw temm ci dundal bis bi, ànd ko ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Naka noonu diirub Sëñ Mbàkke Madina fi nekk, luñ ko mos a siyaare ci ishrina Muharram, bu xëyee sëñ Abdu Lahat la koy yónnee ngir ni bàyyi ma tax ñuy def bis bi. Yooyu taalibe mënu koo weesu. Ànd ak njaboot gi di ko doxal ba sëñ Mahamadan Xarilo diir bi mu fi def yàggut, waaye taxaw temm ci bis bi sax. Seydina Ali bi mu ñëwee moo ko génn ci biir kër gi, indi ko ci penc mi ngir partager ko ak ñëpp, taxaw ci taxawaay bu rafet ci yaatal ko. Serigne Saliou Mbacke ambassadeur dundalaat ndonal Sëñ Moussa la, mooy bind ay discours di ko indi ci bis bi. Sëñ Fallou moom Cheikh Mouhamadou Moustapha bari na ci yoo xam ne moo ko doon jàng ngir rek fàttali nit ñi taxawaay yi nga xamante ne ni moo taxoon nu woonu ba nu wuy si, ba buñ fi jógee yóbbu lu leer loo xamante ne ni xinimi xinimi ji duñ ci dox. Ginnaaw loolu sëriñ Xaadim rahmatullah alayhi taxaw yëkkati kàddoom ni Daaru Xuddos benn baat la, wax ni ko am taaw bu toll ni sëñ Mbàkke soxna la ak sëñ Cheikh Mbàkke Madina amatoo looy wax. Loolu mooy yeew kër gi ci benn baat, te loola rek moom la borom kër gi santaane woon, mooy nu ànd te yàlla tax, ki war a jiitu jiitu, ña ca war a topp topp ca, te loolu la nu xamee. Ba ci taxawaay yooyu Sëriñ Mbàkke Mouhamed di taawu kër gi jël ci ay engagement yónnee ci seex si, kenn ku ci nekk mun la bis bi na nga ko taxawal fa nga nekk te sonn ci sa kemtalaayul kàttan. Seex sépp kenn ku ci nekk jëlaat ca beneen matuwaay bu bokkul ak bañ ci jëloon di ko taxawee. Mu jëlaat ci engagement itam digal jamaatul muridina saadixin ne nañu togg di indi ci kër gu mag gi, ndax fii mooy dàttub garab gi. Ab bànqaas mooy yanub car, waaye car du yanu bànqaas. Fii la ñuy suuxat mu naat, ñun ñëpp ñu mën a seelu ker ga. Waaye taxawaay yi noonu la ko taxawoon. Sëñ Cheikh Madina itam jël ci engagement ci ko lépp lu fi boisson ak ndox moo koy féetewoo ak fruit, ñu taxawoo kër gi taxawaay bu am solo. Ba bi sëñ Mbàkke Mouhamed dëkkaale ak boroomam, teewul sëñ Moussa Mouhamed mi nga xamante ni moo wuutu sëñ Mbàkke Soxna Lo, loolee waajur wa doon def dara la ci wàññiwut, mooy gën a soññi dong ci lu gën a baax moo ma gën a, ndax lépp man la war. Ba tax mu boole woon ak sëñ Fallu Masam doon jëwriñam, ba yeneen yi nga xamante ne ni daanañ ko jox ci daayira sët yi ngir ñu toppatoo ko gan yi, yooyu yëpp dara mosu cee tardé. Sëñ Xaadim ngay taxaw ci taxawaay bu am solo moom itam ci farlu ci dajale ak fàttali. Yooyu yëpp day ay taxawaay yoo xamante ne ni warees na koo fàttali ngir ndaw yi nga xamante ne ni ñoo toll ci yanu ñu téeñu bu baax a baax te xam ni kër gi rek la ñu am. Loolu rek moo tax ñu koy fàttali, waaye ñoo ñi ko doon jëf moom lañ ci doon jëf suñu borom dana leen ci fay lu kawe seen jot. Waaye nag nu xam ni yoon wi sëñ Moussa daa waxoon ni du yoonu ay at, yoonu itte la. Itte rek moo ci maye dara, at yu bari mayewu ci dara, itte rek, itte rek moo ci maye dara. Loolu taxawaay yooyee mooy dox ba bii sëñ Ahmadul Muxtaar mii nekk ci kanamu njaboot gi, boole buntu kër yëpp nas ko, tudde ko diiwaanul muridina, bëgg ñuy fobandoo di tegandoo, mu nekk ca kanam doon jëwriñ ji di soññe njaboot gi ci ñëpp laxasaayu ne ci gannaawam, di wut ngërëmam, di sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa te di ko jaare ci moom. Loolu moo doon taxawaay yi nga xamante ne nii naka jekk moom la bàyyi ak maam yi doon taxaw ci gannaaw njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha ba yëfi agsi fii mu agsi. Looy tàmbali di ko def nag ba mu am 100 at, ku ne xam na ni loolu sempi wees na ci. Te mag ñi itam nag seen baat ca raay ba lañ bëggoon suñ borom defal na leen ko, lañ ca doon nisar di ko ci xalaat lépp suñ borom defal na leen ko. Ndax ku xalaat rek ba fii sëñ bi di ñëw, nga xam ne ca biir kër ga lañu ubbi ak kees def ko ci biir, muy lu néew, kër yi di lu néew loo xamante ne ni ay baaraam mën na koo wàññi. Boobee ak tey jii mag ñi delluwaatuñ gannaaw, tekkiwaatuñ seen laxasaay. Ba at yooyee ñu waxoon dara weddiwu ko, waxtu wu ci nekk day gën di yees ci seen kanam. Kon bu nu fi bàyyee nu doon njaboot goo xamante ne ni seenub gent lañ dëkkee, di tedd ci seen barke, ba pare yor seen deret, di sagu ci seenub liggéey, liggéey boobee dara waru ca soxe su fekkee am nañ dara ci jom ak ngor. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax. Bis boobu bii nag lañ bëgg kenn ku nekk ci ñun jàpp ni 100 at yi Sëñ Tuubaa yooyu maa ko war a màggal, ndax li 100 at yi jur, li mu jur yoon wi tàmbalee ko ci bañ ko fi indi, nga xam ne lim bu néew ñoo ko fi indi, juróom-ñaari nit ñoo ko fi indi, ak ña fa daje nga xam ne bu ñu leen boolee ñoom ñëpp matuñu 50 nit. Ñu taxawee loola, yoon wi di dox gannaaw bi ak pakk yi nga xamante ne ni moo gaar yoon wi ak yi koy fakkatal yépp, te yoon wi teewu koo dem ba yoon wi agsi fii mu agsi. Noonu war na noo dëgëral suñu yàqin bu baax a baax, gën a wóolu Sëñ Tuubaa. Ndax la Sëñ Musaa doon wax ni kaasu café bi ma tëyee di ko naan, li ma Sëñ Tuubaa wax te gisaguma ko laa gën a gëm ci li ma wax ba ma teg sama bët, mooy xam gi mu xam Sëñ Tuubaa moo tax. Te biir xamam googee nag kenn yi ca la ñuy ballul di ci soññante ak bokki taalibe yi ngir nu gën a feddilaat suñu laxasaay. Lii daal mooy li nga xamante ni bëggoon nañ képp ku ñëw ci mbooloo bi nga bàyyi ko xel, gépp kër gu dellu nga bàyyi ko xel, bépp seex boo xamante ne ni itam dellu na nga bàyyi ko xel, ndax 100 at yi lépp moo ko jur. Lépp dëkk baa ngi tey kenn xaju fi, lépp a ngi fi, amutu yoon, Tuubaa tàng na, ndox mi neexul, mbay nanguwu fi, géej amu fi, pétrole feeñu fi, jamaa feeñu fi, waaye nit ñaa ngi dalaf dalaf fi, koo wax mun la Tuubaa laa jëm, sëñ Bamba mii fi tëdd tax bu dikkuloon dara du xew. Loola kenn mënu koo fay ci ñun. Loola nag ameel nañ ci sëñ Moussa ak jukkal, ameel nañ ko ci pay goo xamante ne nii toog rek naan alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf mënu ko, wërsëg yi mat na ko, doxin wi mat na ko. Moo tax nu bëggoon takkatoo doon wenn say, tàmbaliwaat lu bees loo xamante ne nii ci at yii nu jëm ñëpp danañ nu ci ñee di ñu ci naw.
Te mooy boole suñu bopp, takk ko mu doon wenn say, ñu bootu ci gannaaw kii fi nekkal Sëñ Muusaa ngir sagal kër gi ak sagal yoon ak sagal suñu waajur yooyu. Loolu rek lañ ci jublu. Waaye nag ginnaaw boo xamante ni sëriñ bi dem na ci kilifaam ba am ndigal, bu dikkee daanañ leen jottali la mu fa jële, wax leen nan lañ koy defee. Waaye nun dañuy waaj rek ba nga xamante ne ni ndigal du nu bett, saa yu ñëwee nun ko bëgg a jekkoo daan ko ni defee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen fi man di ne, ci turu sëriñ bi di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, mu jaar ci jëwriñam ci liggéey bi di Sëñ Ousmane Mbàkke Gaynde Fatma, ak mbooleem ñim àndal liggéey bi, di ay kilifaam, di ay rakkam, di taalibe yi, bàyyiwuñ kenn. Kon gannaaw kàddu yu am solo yin déggandoo mu jóge ci Sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane, te matale na lépp sax, xëy na ñii ñuy tudde seex si te sant ma ma yëkkati kàddu ci seeni tur, naka jekk cër bi leen sun boroom cëral ci sëriñ bi, moom rekk lañ jubloo feeñal ci sama kàddu. Waaye li Sëñ Ahmadou wax làmb na taalibe yépp, moo xam seex si, moo xam seeni taalibe, moo xam fu taalibe nekk, góor ak jigéen, maa ngi daw. Kàddu yi matale na ci xamle bi ak soññe bi. Waaye nag kon yéen mboolem ñi nga xam ni yéen la ñuy tudde ay seex, te kon seex buñ koy wax ci yoonu murit day doon ñi nga xam ne mën nañoo wax ne ñoo jëkk a ànd ak sëriñ bi, jëkk a jaayanteeg moom, ànd ak moom di ko tërbiyewu ak di ko liggéeyal ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Mu yaral leen boppam, def ca ñoom la ko soob, te la ko soob mooy la soob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la fi wuutu, ba am kóolute ci ñoom, mu ber leen, boole leen ak ay mbooloo, ngir ñoom itam loolee mu def ci moo ñoom, ñu def ko ci mbooloo yooyu. Ba loolu di tax liggéey bi, macha Allah, gaaw a yaatu, gaaw a àgg fu ne ci réew mi ba bitim réew. Kon ñooñu ñoom la ñuy tuddee ay cheikh. Ñooñu nag nekkatuñ fi, ñu ci bari sax seeni doom nekkatuñ fi, waaye seeni sët ak seeni sëtaat ñoo fi nekk. Kon ñu ngi yëkkati kàddu ci seen tur mboole seen, tàmbalee ko ca ka ca mag, duñ ko xam, waaye dañ ci xam xëy na ñennat ñoo xam ne rek xam nañ ni ci mag ñi lañ bokk, ci sët yooyu wala doom yi wala sëtaat yi. Te buñ ko waxee, ku mel ni Sëñ Abdul Qadir mii nu jóge, muy sëtub Sëñ Daaru Xasan, xam nañ ni ci mag ñi la bokk. Ku mel ni Sëñ Mbàkke Géey, Mbàkke Géey ca Ngàccit, xam nañ ni ci mag ñi la bokk, ak ñeneen ak ñeneen. Xëy na ñi xam ci mag ñi mënuñu leen a limandoo, te du ko jar sax, ndax ni yoon wi demee, noo bokk lépp, bokkuk bëgg, bokkuk bañ. Ku fi kilifa ci ñenn rek, yaa yilifaale ña ca des. Ba ci sun mbokki waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyiwuñ benn seex rek. Kon nag ñi ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi ak ñim jiital ci liggéey bi, di yëkkati kàddu yi cant it ak ngërëm yu jóge ci ñoom, di ko jëmale ci yéen ci seenub taxawaay bu rafet ci lépp loo xam ni lu jëm ci kër gi la, lu koy sagal, lu koy jëmmal, te mosu leen cee jóg, doon ne ko ca wayjur ya ak maam ya ba léegi ngeen di ca góorgóorlu. Sëñ bi mi ngi leen ciy sant, mi ngi leen ciy gërëm. Waaye ni ko Sëñ Ahmadou Ndiaye waxee, ñuy war a dellu rek saa su ne di feddliku, di feddli sunu njébbal ak sunu jaayante, waaye di feddli sunu kóllëre ci sëriñ bi. Loolu nag buñ koy def, ñi fi nekkal sëriñ bi rek ci lañ koy mën a jaarale, te noonu la war a doon, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Cheikh Ahmadul Khadim ak mboolem ay rakam, di ñaan suñu boroom Mu ñu yàggal leen fi, suñu Borom yàggal leen fi te may leen wér, àggale seenub liggéey ci diine ji ak yoon wi ak bokk gi ak adduna bi yépp. Kon nag seex si, niñ ko waxee rek, ñooy ñi jëkk a topp sëriñ bi bi mu wootee woote bi. Te booba lenn luñ mën a sukkandikoo, man caa teg loxo, luy tax ñu topp sëriñ bi, lu dul bëgg Yàlla ak yonent bi ak dëgg. Loola rek lañ gisoon ci sëriñ bi, waaye leneen topp ca woon. La ca des lépp ay coono la woon rek ak i jafe-jafe. Waaye ñu gëm sëriñ bi ni kii kay kat mooy ki Yàlla tànn, teg ko ci kanam bindeef yi, ci fii ci sun suuf sii, ba nga xam ni ku ànd ak moom sàkku ngërëmal Yàlla, mën ngaa amee ci moom ngërëmul Yàlla. Ni ko sëñ Daaru Asan màndargaale ci bayit: ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraya allati yu'lil maqamati qiraaya yaa siqati ridwanuhu abadan bi xayri suxtin wa tawbiixin wa afaati. Mag ñëpp foofu lañ nekkoon. Moom da koo yaxal rek, waaye ñi ko yaxal ak ñi ko yaxalul ñëpp foofu rek lañ nekkoon. Loolu woon andi woon ci sëñ bi sàkku ngërëmul Yàlla rek. Sàkku wuñ woon adduna, sàkku wuñ woon aw tur, sàkku wuñ woon daraja, ngërëmul Yàlla rek. Man nga ne sax sàkku wuñ woon àjjana, ndax ngërëmul Yàlla moo gën a kawe aljanna. Wa ridwaanun minallahi akbar, sun boroom a ko waxal boppam, ngërëmul Yàlla moo gën a màgg lu dul moom. Kon ñoom ngërëmul borom bi lañ doon sàkku, noonu ko sëñ bi, sëñ Daaru waxe. Seex sépp noonu lañ defoon. Barab bii nu toog nag di ci cosaan loo xam ne mënee su ta fàttali ko njëlbeenu sëñ bi te ñëwoo ci. Ndax bi mu jógee Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam ba ñëw Tuubaa, mën nañoo wax ni fii nag la waajale liggéey bi, waaj mi gën a jëmp foofa bekk foo bokk fekk booba waxtu wi agsi na, dëgmal na, dara xajatu fi lu dul waaj. Fii la génne Tuubaa dem Mbàkke Jolof, jóge fa dugg ci liggéey boobu. Fii it sëñ Daaru Asan mii nga xam ne moom laay wax léegi, te man mii ñu jox kàddoom ma féete foofa, moom itam fi la ànde woon ak moom ca lam ko doon sant ci waajtaayu liggéey boobu di yoonu géej gi. Kon jàpp naa ni fii nu toog tey bokk na ci barab yi gën a cosaanu yi nga xam ne buñ dee waxtaanee mbirum sëñ bi, faaw rek bala waxtaan wa di ñor wala mu neex, faaw ñu tudd Daarul Quddus, muy pàkk bi ñu ne. Kon nag, seex si, ñu ngi leen di soññaat, ngeen xam yéenay kan, lu ngeen doon ci yoon wi. Yaakaar ji nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci seeni maam, seeni wayjur, ba tax mu doyloo leen, boole leen ak mbooloo, te ànd ak mbooloo ci yoonu Yàlla di lu diis a diis, di lu jafe-jafe, waaye nag mu doyloo woon leen, ñooña bàyyi nu fi. Kon loolu saa su ne war nañ ciy delloo si suñ xel, di ko bàyyi xel bu baax a baax, ba ëllëg duñ fekk suñ maam yooyee wala way jur ya di am kersa. Te loola mooy dem ba àdduna fàbbi la, ba xamoo li la faloon, xamatoo yoway kan, nga ànd ak àdduna di sërëx sërëxi rek. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Nañ dellu si laxasaaywaat, ànd ak sëriñ bi, ànd ak kilifa yi. Loolu nag bokk na li ciy dimbalee nuy xool démb joojee rek, fab démb joojee teg ko ci suñu bët. Su ko defee, bu melee ni lii ab société la, yoonu murit, kon nañ teg suñ bët ci société bi. Waaye buñ xool sax directeur société ak ka topp ca directeur ak ka yor bureau bee wala ka yor lale. Yow daal bureau bi, ki gën ci société mooy emploi bi nga xam ni société bee ko ñor. Luy jëmee kanam société bi rek lay xool, ci lay dox. Waaye bu fekkee dafa am kenn koo jël ci société bi wala ci kilifay société bi, def ko muy sa xol, kooka lu mu bëgg rek ca ngay dox. Te amaana léeg-léeg nit dana juum, dana jaawale, nit dana mel na mu war a mel, nit it dana mel noo xam ne xëy na bu meloon neneen mooy gën. Kon nag ñun ñëpp buñ jëlee suñ bët teewlu société bi, di xool société bi, di jéem a yëkkati société bi, di ko jëmee kanam, na ko mag ñi daa defee, faw société bi day jëm kanam. Ndax fu mu agsi rek, looloo ko fa agsil. Mag ñi musuñoo am soxla Ci gisub sëriñ ak ñàkk koo gis, ci nekk ci ndigal rek ak luy jëmee kanam société bi. Waaye siyaare sëñ beeg, xejj ci sëñ beeg, sëñ bi di la yónneeg, sëñ bi di wax ak yow, loolu mag ñi musuñ cee am soxla, ndax loolu comme nekk ci yow da ngay am gàllankoor. Kon nag nan delluwaat boole suñu bopp, boole suñuy pësteef ak suñu yitte, jëmee ko ci lépp luy jëmee kanam société bi, te xam ne ci loolu la ngërëm ne. Kon nag Yàlla miy dimbalee, Yàlla na nu ci dimbale. Xëy na amatuma lu ma wax, ndax sëñ Ahmadou Ndiaye mi fi jaar, li mu wax matale lépp. Kon sëñ bi mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu ngi jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Ahmadul Muxtaar, yow mi fi jëmmi Cheikh Moustapha, noo ngi lay nuyu ci turu daayira yi nga xam ne ñoo aju ci bunti kër Cheikh Moustapha yëpp, di la siyaare, di la ñaanal sunu Borom tabaaraka wa taala, sunu Borom dolli say at, dolli wér gi, ba li nga yéene liggéey Cheikh Moustapha lépp nga mën koo defee na nga ko bëggee te ànd ko yow ci barke waxtu wi. Rafet nañ ci njort, ndax waxtu wii ñu lay ñu sukki sa kanam, dafa am ku ñuy wax Sëriñ Mor Kan, nekkoon chef de village su Daaru Minam, moo ma nett li ci làmmiñu boppam ne ma Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ko waxoon ne ko Moor, mu ne ko Mbakke, mu ne ko ñetti bis yi de Sëriñ Tuubaa nee na ñoo gën ci siyaare ci waxtu yii. Mu ne ko yooyu yan la? Mu ne ko alxamis ginnaaw tàkkusaan, kon tombe nañ ca, ajjuma suba teel, gaawu yoor yoor. Kon rafet na njort ci ne jotaay bi luñ fi fas sunu Borom lana ko defal. Ngir njëkkanteeg waxtu wi nag, xam naa ñu soññ rek ñëpp, ndax li koy tax a dund mooy taxawaluñu ay daayira yu bees. Buntu kër yëpp daayira fa nekk dañ fa nekkal Cheikh Moustapha. Ba tax na li nga xam ne moom la ñuy laaj muy jëmmi rusi yi, foofu lañ koy yóbbu. Foofee nag lañ war a mënante ñun, kenn ku ci nekk nga yeesalaat sa pas-pas ba fexe ba lépp lu fa ñëw ci ay rusi, mbooloo mi jënd ko. Kon noo ngi leen ci soññi bu baax, kenn ku nekk bala ngaa dagg rusi sa daayira ba ci sa kër, nga dagg daayira diwaan bii. Cheikh Moustapha lañu war a jiital, door ca tegu njabootam. Kon loolu it noo ngi koy fàttali di ko soññ ñëpp. Waaw, te it xam leen lii mi ngi tàmbalee yaatu, ndax tey jii lu bees am na ci, ndax suñu bokk yi Louga yi ñu ngi nii ci suñu ginnaaw, moom Sëriñ Mbàkke Mbooj, ñoom mbooleem bunti kër yi njabooti Cheikh Moustapha yi ci fa ne, mooy Islaahu daay na kër Sëñ Mbàkke mën na wilaya Ahibaayi Xadim, kër Cheikh Moustapha Mbàkke Mohamed, kër sëñ Cheikh Aliou, kër sëñ Cheikh Ibrahima Absatou, ñoom ñëpp ñoo àndandoo tey te fekkee jataay bi nii. Demoon nañ fa daaw bi ñuy waajal màggalu Daaru Xudoos ngir ñoom ñëpp ñu daje doon benn. Loolee bañ fa jógee taxawal nañ loo maanaam mbooleem bunti kër Cheikh Moustapha ya fa ne ànd noonu doon benn, waxtu wu nekk ñuy dem ci kër ci yenn ci kër yooyu ngir di gën a dundal li nga xam ne mooy bëgg-bëggub Cheikh Moustapha bi. Ndax la waxtu wu ne maa ngi koy fàttali, waaw, waxtu wu ne maa ngi koy fàttali ci la Cheikh Ibrahima Absatou waxoon ne woon bëgg-bëggub Cheikh Moustapha bi faw mu am, waaye ñee Yàlla dogal muy amee ci ñoom ñu am tawféex la ñu doon. Kon nag loolu ñoo ngi ci amuk cant bu baax. Ñu xamee suñu bokki kees yi it ñëw nañ fi, mooy mbooleem buntu kër yi Cheikh Moustapha yi ci kees. Man na ma léegi laa leen ko wax na leen jërul sax ñuy tudd wenn tur, ndax nii ma ko waxee ñoom ñëpp a ñëw. Waaw, wilaaya ay bàyyi Islaahu daayira ni kër Cheikh Ibrahima Absatou, kër Sëñ Cheikh Aliou, ñoom ñëpp ñoo fi bokk teewoon léegi. Yàlla dafa def nag ñu am maanaam yitte ju xam ne moo leen dab ba ñu wàññi ko léegi ñoom. Kon daal ñun ñëpp nan fa fobu waajal bis bii ñu dëgmal, ndax kat lépp lu am rek Cheikh Moustapha, bu Cheikh Moustapha esegoon lépp eseg, te ci bis boobu nag ci la lépp jageen. Kon na ko ñëpp waajal, nun rawatina nun daayira yi. Ginnaaw waxtu wi nag dafa xat, noo ngi jéggulu ci kàddu yi ni mu ko waroon a waxee lépp, waa mëne su ko ne wax, waaye nag jotaay bee xat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñaanal it képp ku Seexul Xadim ma sa defar sa maam, Yàlla dimbali la ba ñu am ndam ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi, ñi ngi am mbégte bu baax ak cant, di la tuubal ci di la ñaanal Yàlla mu defal la sa bëgg. Di am ay cant rek yu ñu jóge ci sunu xol ba koy yëkkati sa kanam, mu ñeel mbokk yi Ak bokki taalib yi ñu seqal liggéey bi. Bokk yi, suñ ko waxee mooy njaboot gi nga seqal Daaru Xudoos gépp, ca Sëriñ Cheikh Madina di jëwriñ ji. Ñu ngi lay seere ne sa am nañ seenu cant bu baax, ndax lii ngeen nu dénk ñu nekk ci di jéem, ndimbal rek lañu ci am lu jóge ci ñoom, ak i ñaan, ak di ñu ci gas saa su nekk. Loolu nag tax na ñu dëgër, tax na ñu gën a ñeme ak lu ñu ci mën a fekk. Kon loolu dañ la ko seere. Di li seere ay cant yoo xam ne mooy mbokk yi nga xam dañoo bokk liggéey bii. Ca ba nga ko santaane ba léegi ñu bokk di ci nekk saa su ne, ca foo nu gisee gis leen, gis ma ci seen wet. Ñu ànd lépp, muy sa njaboot wala muy ay mbokki taalibe yoo xam ne ñun ñëpp yaa ñu jaboote. Ca nu liggéey bi ñore, mu ñore leen lu ko raw. Ñooñu it amel nañ leen ay cant. Waaye di sant mbooloo mi, rawatina seex si nga xam ne saa suñu wootee ñu ñëw wuy si la. Lu ñu laaj ñoo ciy jiitu. Ñoom it ñu ngi lay seere si taxawaay. Waaye di sant bu baax ci kàddu yu rafet yi fi jiitu yépp, sëñ Ahmadou Ndiaye ak sëñ Ibrahima Ndiaye Jëmb. Da ngaa wax lu am solo, ndax société, da ngaa jël yoonu murit méngale ko ak ab société. Société nag, ka ci gën a fegge ba ci ka ci kaw, kenn ku ne am nga intérêt ci mu dox, ndax bu doxee nga dox, waaye bu sooxee nga sooxe. Mbir nag bu fekkee danga caa nekk, ci sa njariñ dong nekk ca, boo defee lu koy sooxeel, mooy yaa ngi foog ngànnaay di ko teg ci sa kaw. Su fekkee yaa ngi def lu koy aar ak lu koy yokk, xamal ne yaa ngi aar sa bopp, yaa ngi yokk. Loolu rek la. Kon kàddu yi daal jotu guddal. Sëñ bi daal ñu ngi lay ñaanal yàgg fi lool. Yàlla defal la sa bëgg. Ca nga ñaanal mbokk yi ak mbokki taalib yi. Seen yaakaar di gën a yokk. Waaye saa su nekkit Yàlla di leen gën a dëgëral seen yaakaar, di leen ko firndeel ci lu ñuy gis, ci lu nëbbu ak lu feeñ, ci ay ngëneel ak yiw. Jërëjëf.
Sëriñ bi nee na, yéen waa diiwaanul Muridiina, mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ci njiital Sëriñ Ousmane Mbacké, moom mi nga xam ne moo jiite liggéey bii. Te waxtu wu ne mi ngi taxaw temm ci lu ko jagal ak lu koy jëme kanam. Nee na ci lu boole mbooloo mi rek lay ne. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di sant mboolem ñi ko ànd ak moom, di sant taalibe yëpp. Nee na mi ngi leen di ndokkeel nag ci weeru koor wi nga xam ne moom la ñu génn. Nee na mu ngi ñaan Yàlla suñu Boroom, jaamu Yàlla yi ñu fi def yëpp, Yàlla nangu ko.
Amadou Ndiaye Nguerane junj na fi loo xam ne diiwaan bi ñoo ko xalaat, muy 100 ati Sëñ Tuubaa.
Mu ne gannaaw loolu Ahmadou Ndiaye Nguerane junj na fi loo xam ne léegi diiwaan bee ko xalaat, muy 100 ati Sëñ Tuubaa ci Tuubaa. Nee na loolu la xalaat la boo xam ne bu ñu def.
Te it yaakaar naa ne xalaat bu jaadu la, bu rafet la.
Te moom nee na rafetlu na xalaat boobu, xam rafetlu na ko, jortu na ni it lu jaadu la.
Bala nu ko mën a dëggal.
Nee na waaye bala nu koo mën a dëggal.
Tàggu ci kilifa gi.
Nu tàggu ji ca kilifa yoon wi. Muy Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, ma xam magam ju tedd ji ci kanamam. Nee na bu fekkee sëñ Mountakha jox na leen ci ndigal, daañu ko siiwal.
Waxtu wuñ ko gisee jox na ci ndigal rek, ñëpp lañ.
Nee na bu soobee Yàlla, fu mu ko gisee rek ba mu jox nu ci ndigal, daañu ci taxaw temm ci siiwal ko ak yaatal ko ak joxe ci ndigal. Nee na bu nu ko digalee ban àgg ca.
Yoonu murit bépp.
Su boobaa ma ngi ñaan yoonu murit wépp nag, yoonu murit wépp.
Mu ne loola Daaru Xuddoos mooy jëwriñ ji, waaye nag yoonu murit wépp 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 ñoo ko bokk te di bëgg ñu ànd ci. Koolem ku yaakaar sëñ Touba di bëggee sëñ Touba ci Touba, xam ne loolee sa mbir la. Su ko defee képp kuy taalibe murit la nga ca man lépp nga def ko ci 100 ati sëñ Touba fii ci Touba ak li mu jur ci ay njariñ. Ba na nga xam ne bëgg nañ na bis ba toll na mel na mu mel noona. Su ko defee nu daje ci ak ngërëmal sëriñ bi. Dafa mel ni timis yi daa xaw a jege lool te kàddu yi fi jib matale na sëkk. Kon mu ne ngeen tàllal loxo yi mu ñaan te nu yeewiku ba beneen incha allah, macha allah. Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.